Sa jëkkër gaañu na te dund bi metti na ci yow. Am nga ay xale yu ndaw te xamoo nan ngay def pour jox leen ñu lekk. Te bëgg nga Sénégalais yi jàppale la ci ab xaalis bu ndaw boo mën a tàmbale liggéey, même bu dee 3000 wala 20 000 wala 50 000. Te xam nga ne buñ la ci dimbalee, dina la dimbali pour nga tàmbale liggéey, pour nga mën a dundal xale yi. Bàyyil sa numéro WhatsApp fii ci commentaire yi, nañ la contacter. Am nga nit ku feebar ci biir hôpital te def nañu lépp, xaalis amatul, te dañ la laaj xaalis pour ñu opérer ko, bu dul loolu dina dee. Te bëgg nga Sénégalais yi dimbali la ci tuuti, te danga nekk wax dëgg, nekkoo di fen. Bàyyil numéro WhatsApp bi ci commentaire yi, dinañ la contacter. Nekk nga mag, mënatoo dara, te li ngay xëy di jaay marché, boo ci amee dara 300 nga ciy am, te doo ci mën a toppatoo ñi nga xamante ni bàyyil nañ la ko, ñu ngi ci yow, te soxla nga xaalis boo xamante ni dinga ci tàmbale di liggéey, même bu dee 25 000 wala 20 000 wala 50 000. Te bu lay wóoree ne buñ la ko joxee doo ko lekk, dinga ci tàmbale liggéey liggéey bu ndaw ndax xaalis bi mën a màgg. Te xam nga ne yaa ngi village, li ngay lekk problème lay doon, te bëgg nga Sénégalais yi dimbali la. Bàyyil sa numéro WhatsApp ci commentaire yi. Li ñu war a def, dinañu tànn ay nit, dinañu jël ñi nga xamante ni dëgg la, te dinañu ñëw filmer la, ñu yóbbu la ci sama page bi, te yow di nga expliquer ndax ñu xam ne dëgg la. Dinañu jël sa numéro Wave bi def ko foofu, Sénégalais yi mën a cotiser pour yow. Man sa dinaa ci dugal, te du ci sama numéro la ñuy cotiser, ci yow sa numéro ci boppam la ñuy cotiser. Te boo xamee ne bëggoo ñu filmer la, bu ci def sa numéro. Dañoo bëgg dimbali nit ñi, ñi nga xamante ni yelloo nañu ay ndimbal. Doon nga néew de doole, amoo dara, metti na ci yow pour nga lekk sa, di nga tës tës suba ba ngoon, di nga yor ab 100, te 100 bi du la jëriñ dara ci sa njaboot. Sonn nga lool, balaa ngaa lekk di nga dugg fu nekk. Bàyyil ma sa numéro WhatsApp fii ci commentaire yi. Sonn nga, boo xëyee yaa ngi fóotaan, boo xëyee di fóotaan ba yaa ngi bàyyi njaboot bi kër ga, mën naa am sombi nga leen di toggal ndax day fekk yoroo, ndax sonn lool, te bëgg nga ku la jàppale. Bàyyil ma sa numéro WhatsApp ci commentaire yi. Te bëgg nga ñu dimbali la ci ab xaalis bu ndaw boo xamante ni di nga ci tàmbale ab business boo xamante ni dinga ci liggéey, génnee ci dara ndax mën a yor sa njaboot. Bàyyil ma sa numéro WhatsApp ci commentaire yi. Sa jëkkër moo la doon jàppale te xëy na génn àdduna, yow nga dese ak njaboot bi kese. Boo toogee yaa ngi tës tës fu nekk pour jox xale yi ñu lekk. Bàyyil ma sa numéro WhatsApp ci commentaire yi.